Da nga ko mës a dégg yow? Déedéet. Caisse noire bi lañ wax. Fonds commun kenn waru ko dagg. Man dama gëm ne lu war a am la. Même gendarme yi dañ ko war a am, même la police dañ ko war a am. Moo ma gënal nit ki taxaw di racket wala taxaw tey di tardeel nit ñi pour ñu lay jox ay 6000 wala nangam. Te alors que bu doon am autant de nangam dana régler circulation bi wala nangam, te nit ki li mu am dana ko lew doomu. Te suñu xaalis la.
Am na ko buy yëngatu.
Non, man du fii de. Suñu xaalis la, xam nga.
Si day def bruit.
Waaw, non, non, Kader nag xoolal.
Am na kuddu.
Voilà, non, dana am kuddu gu yëngatu parce que Voilà, xoolal.
TV de.
Xam nga man damaa bëgg ñi estimer ne 400 millions la. Nit du ñëw rek ne ma 400 millions la, ma ciy topp di ngër ngër yi di ci wax.
Yaa ngi ci salaire bi. Yaa ngi ci salaire bi Sànq.
Waaw. Salaire bi tey bu fekkee ne bu lew ko doom mu am fonds commun yoo xam ne mën na ñëw jël mbir mi yóbbu ko aj ko fi mu nekkee. Kon li doon tax ngay taxaw di wax naan bi ma ci génnee nangam ak nangam lii lay dese, def say calcul ba pare.
Mais fonds de commun bi, est-ce que prime la wala salaire la? Dafay nekk prime buñ lay jox selon action ak résultat yi ngay def ci des dossiers d'enquête yi nga mené.
Waaw.
Ou est-ce que c'est considéré comme salaire?
Du salaire, looloo tax nag. Bu ñëwee non, looloo tax boo ci dalee, xaaral ma wax la.
Waa léegi su fekkee prime bi dafay ñëw Su fekkee prime bi ñëw na mot 50 millions ou 30 millions, nga mën ko am cinq fois ci année bi, cinq fois ci li nga xam ne si ni moom moo di diggante 2017 2023, ah bismillah.
Non, xam nga
D'accord.
De non, pas non, li ngay def dafa yomb trop.
Non, Non, da nga bëgg a wax ak sénégalais yi.
May ma tuuti rek.
Ko mu ñëw.
Ma di la delloo si.
Man sénégalais yi, non, delloo si. Yow yaa dem de.
Man dew ma fenn. Gis nga ça, gis nga ça.
Waaw, non, est-ce que doo may ma yeggale? Man yaa ngi Ma ne Yaa ngi déedéet, Loolu daf laa faussé.
Non, calcul dafa leer. Mathématique la, dafa simple. Dafa simple.
Non, xoolal.
Mais mais su
Non, Kader nag, déedéet, Kader, mayu ma la loolu.
Ñun kan moo Macky Sall sàcc?
Régler sa plateau bi. Xoolal, déedéet.
Non, dañu waxante dëgg.
Déedéet, régler sa plateau bi. Gis nga débat bi, xoolal, déedéet, déedéet.
Non, ça Ça lu yomb dafa am.
Déedéet, non. Non.
Macky Sall, on a dit que ni même ma daaneel foofu.
D'accord.
Macky Sall, on a dit que ni.
Déet, du la may, man maa jël kàddu gi.
Maa ngi ñëw.
Non, Macky non.
Kan a ngi ñëw?
Fii mu jox ko.
Xaaral rek saa Ba heure bi.
Macky sàcc la.
Déedéet, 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 ah non, déedéet, dafa am fu ma indi débat bi.
S'il te plaît, may ko.
Yóbbu ko ci loo xam ne ñoom ñëpp dégg naa leen.
Ma ne Su ma daanelee lii.
S'il te plaît. S'il te plaît.
Déedéet, non, mënoo daaneel.
Parce que Macky Sall sanctionné nañ ko lu grave. Waxal nañ ko moom ak l'ensemble des autorités yi mu àndaloon, les ministres ak ñëpp, ni ñuy ay sàcc lañ. Def ay d'audit, enquête d'audit, lépp ñu teg lu ne ñu wax. Bu fekkee dem nañ ba ni léegi ñii ay sàcc lañ, ñu sanctionné leen, teg leen fële.
Mais ñu ngi ci
Su fekkee ni si dafa am régime bu bees bu ñëw, li ñuy xaar ci ñoom moom mooy ñu def ay preuves, mais pas topp ci les mêmes pas que les précédents ñi leen ñi fi jógee.
wuy ma. Kader, Kader. Kader. Wuy ma, Baal ma.
Non.
Saa Wolof, allez-y.
Ah non, man kay damay bëgg a sonn quoi. Parce que Non, xam nga man Bu dee wax ci kaw, voilà, bu dee wax ci kaw.
Non, non, vas-y. Kader, s'il te plaît. Amal élégance bu toll
Même lay doxee ak moom.
Voilà, allez-y.
Xam nga bu dee wax ci kaw, man bu ma neexee Mais non, dinaa wax parce que tamit ni débat bi di demee nii.
Non, non, bul yeggali rek ci li wax, Mais vas-y, Saa Wolof.
Maanaam yow su ma ko defee sànq, su ma xawee dugg ci waxu kenn te li ma doon day am, danga may yemale.
Xam nga du yemale la. Du yemale la parce que fii boo fi toogee ku nekk tey
Mais c'est un débat aussi, je pense que
Ah, c'est un débat, amul benn problème.
Saa Wolof.
Xam nga man lan laa mënul daal, xam nga man lu yàlla dogal.
Du ma Wuy ma, Saa Wolof.
Gis nga discipline. Non, man maay wax nag, wax dëgg yàlla, parce que man lañ tooñ. Wax dëgg yàlla, da nga ma bàyyi nag ma xalangu.
Waaw, kan moo la tooñ saa?
Waaw, da nga ma bàyyi ma xalangu de.
Allez-y.
Man lañ dóor, da nga ma bàyyi ma xalangu.
Vas-y, vas-y, Saa Wolof.
Voilà, damay wax ne nit bu ñëwee def calculam ba géex, ñëpp wax seeni wax ba taxaw, maa ngi toog dugguma ci.
Kader, s'il te plaît.
Bi may kii yow laa interpellé parce que lii laa xamoon. Moo tax ma wax la comme moom def na ba pare. Xam nga maandu du lu ñuy defantu, soit da nga koy def wala nga ñàkk a maandu, loolu mooy mbir mi.
D'accord.
Ku yow boo ñëwee am fitu jël te pourtant ku yëngu ci suuf la tey, mënoon na tey ñu taxaw en tant que expert ci wàllu yi wala ku ci xaw a xam. Pour ma bañ a wax lu du dëgg. Tey mën nañu ne ah, maire Mousse kat nangam la, bañ a yem rek ci loolu, parce que bu dee kii daa def 200 millions, kee def 400 millions, bu keneen defaatee 2 milliards. Mais manque de sérieux day am foofu.
Bien.
Te loolu dañu war a exigeant ci li ñuy def ñun. Man ma wax ne tey bu dee.
Foncier bi
Non, Kader, Kader, s'il te plaît. S'il te
May ko mu yeggal.
Xam nga man su ma waxee barème foncier wala dara, yéen a ko xam, yéen a ko nat, li ngeen ma tegal laay wax teg fi.
Vas-y, vas-y.
Beneen bi mooy seen kër yooyu, loo xam ne tey impôt moo tax ñu am ko, warul doon loo xam ne tey même bu dee dañ ko estimer 200 millions wala nangam ak nangam, bu ñu bu tey la ñuy wax li mu mën a jar tey.
400.
Maanaam bu ñuy def ci patrimoine, li mu mën a jar tey lañ wax. Mais mën nañu delluwaat ci ginnaaw bi mu koy jot, ñaata la jar ak nan la def ba jot ci. Est-ce que dafa dem jëndee ko xaalisam cash wala impôt ñoo tax ñu am kër ñu jox ko ko? Parce que ñoom seeni kër noonu lañ ko amee. Ousmane Sonko fan la njëkkoon am? Mooy fii dendeek foire gënoon a seer fuuf, mu jaay boobu ñëw ci fi gën a moyen tuuti.
Kon buñ Waaw, non, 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 kër gi dafa bare ci lu mu dugg tax valeur bi am, parce que xaalis bi ñu ko tegal yépp mooy këram, mooy ci lim ko defaree, ni mu ko defaree, ni mu ko meublé, mais kër gi dafa am valeur.
Ci bien yi, ci
Kër googu bu amee valeur nga jot ci ndimbalul impôt fa ngay liggéeyee. Yàlla moo dogal concours douane, concours a fay dugg ak impôt, du concours a fay dugg. Ginnaaw bi nga nekkee loolu, wërsëg la woo xam ne nii moom la suñu borom, du ñëpp ku bëgg di fa dem. Léegi boo defee foofu, Yàlla dogal ñooñu am ful la, ñoom teg syndicat xeex ba nga xam ne danañ mën a am kër. Parce que ci xaalis la ñuy liggéey, ñaata la ñuy dugal ci budget bi ci yooyu. Moo tax ko ñu jël fexe ba defal leen loolu ci jamonoy Wàdd. Xam naa bu doon waa ji mën naa mu soxore leen ko, tegal leen condition yu te loolu it biñ ko defee gis nañu li lim ñu jural. Taxaw nañ ne ñoom mësuñu lekk fukk yuñ moomut, mais wax lekk fukk yuñ moomut warul mën a tax nga ñëw pour daal di gàkkal li ñu def. Kër gi da nga ko estimer, ku ko jox état du Sénégal ku ko jox, impôt ku ko jox. Kër gi am na valeur, su ma demee leb ci banque, parce que mënoo maa rëcc. Dama lay lebal, mën nga jël risque lebaat ci ba mën a amaat tool, mën a amaat nangam. Loolu bu ko Yàlla defalee, am njàngam, xarañam, def concours mu am ko, moo tax Yàlla mën koo may kër goo xam ne boo ko estimé mu dem 100 millions, lu ko ëpp 100 millions yi mu mën cee dem, mën cee leb, parce que ki koy lebal lijjantiwut te du salaire am. Am na ci banque yoo xam ne buñ sañoon sax nga bañ a am loo fay, bañ mën a jël sa kër, daal di demaat def vente aux enchères, wut seen benn xarit comme Zeyna ne ko demal jënd. Am na fi.
Mais ci loolu tey man fi ma bëgg ñu taxaw mooy ci poste yi nga xam ne jot nañu ko occupé avant ñuy nekk président. Boo xoolee ci Macky Sall moom, état la mës doon liggéeyal ci lu ni mel.
Ci poste ban?
Ci ay poste par exemple. Bu ñu
Directeur banque de données bu matul 1 million.
Maanaam la différence la def ci.
Waaw, baal man kay danaa la ko jox bu ci ñëw, dama ne la bu mu ci mën a def eggut ci mën a am milliard. Directeur banque de données pendant diggante ay 97 jàpp noonu ba ni ngay nekkee directeur banque de données Petrosen.
Petrosen.
Ginnaaw bi wa non simple agent, après directeur banque de données su Wàdd xaw a laal foofu ay plus de 500 000, bu dee mat na ko noonu la. Bi nga nekkaatee directeur bi, temps boobu c'est à 5 millions jàpp 7 avant ñu koy teg ci Wàdd, après la ko yokk. Foofu ñaata at la fa def? 2 ans et demi yu teg noonu, nekk ministre. Nekk ministre, salaire ministre ça varie ay 3 millions et quelques, jamono boobu ay 2 millions yu teg. Nga ñëw nekk PM, bi ngay nekk PM matul 5 millions, fa la yam. Mais sàcc gi mooy non, danaa ñëw sax ci waxu xaalis bi président bi fayee ko. Bi nga nekkee PM, après nga nekk président assemblée. Man su ma déggee Kader.
Mais bu fàtte ne.
Su ma déggee Kader.
Les 7 milliards Taïwan yi nga xam ne si ñi ngi koy topp.
Waaw.
Macky Sall ba léegi kenn génnu ci. Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade, seen différend boobu ba léegi mi ngi nekk d'actualité.
Kan génn ci? Waaw, lu mën a mel mooy non, man xaw ma ak non, bul ma daggee foofu, bul ma daggee foofu. Man lu lewut laay wax. Man waxuma waxu compte, non, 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 foofu bu ma fa dugal, man loolu du ma ko lijjanti, damay ñëw ba ci fi Macky Sall nekk.
Là pour juger.
Non, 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 ah kay, ah kay.
Parce que tamit Mënuñu assurer Bassirou Diomaye li mu déclaré lépp lew na.
Non, mën naa cee dem. Ah kay, ah kay.
Mënuñu assurer Macky Sall li mu déclaré Lew na.
Dama ne ah kay, dama ne déedéet. Déedéet, Macky Sall 8 milliards Ma ne Macky Sall 8 milliards la ñu déclaré, ab sàcc la.
Man foofu laay waxee.
Abdoulaye nee na day kàcc, mayuma ko ko. Dafa ne ma dama ko largesse su Abdoulaye la bénéficié. Mu ne
Mais yow, est-ce que am nga possibilité de déclarer lew na am lewul? Foofu laay
Ah bien sûr, 8 milliards ci sa salaire boo xam.
Mais loolu bu dee ab sàcc la, lan moo tax ñi fi nekkoon topp ñu ko?
Ñan ñoo fi nekkoon?
Bu dee ab sàcc la, li fi nekkoon comme justice, ñi fi nekkoon di saytu am amu ne ni, lu tax topp ñu ko?
Waaw, mais du moo leen jiite, du loolooy problème mu Sénégal.
Mais bu leen jiitee fii Sénégal.
Waaw, mais dañoo jubadi. Non, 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 xoolal, xoolal, xam nga nag man.
Beneen régime.
Non, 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 xoolal Zeyna, Zeyna, boo delloo, non, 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 non,
C'est ça qu'on attend de ces autorités, les nouvelles autorités.
On avance.
Ça, soyons on attend de ces nouvelles autorités ñu ubbi enquête.
Xam nga man li yëpp Yàlla xam na ne Xamoon naa ne
C'est pas que ñun def du cinéma.
Déglu ma, déglu ma.
Dafa yomb. Nous, on a besoin que ces nouvelles autorités ñu def enquête sur le patrimoine bu le président ki nga xam ne mooy Macky Sall.
Kader.
Dafa yomb.
Wuy ma, wuy ma.
Dafa yomb. On ne peut pas dilaguer ci des choses yoo xam ne c'est leer na ba pare.
Bàyyi ma kii bi ngeen wax, dama leen a bàyyi ngeen.
Mais tout le monde dit que Macky sàcc la.
Déglu ma, déglu ma.
Dama ne
Non, man je dis des choses li nga xam ne Moom laa àndal, mais il faut à un moment que
Ah non, non.
Déglu ma, déglu ma.
Xamoon nga ko.
May ma. May ma.
Non, si Man xamoon naa ko, Yàlla xam na ne xamoon naa ne noonu.
Zeyna, baal ma, s'il te plaît.
Non, non, bul wax loolu, bul wax xamoon nga ko.
Zeyna.
Kader sànq ba tey bi muy wax maa ngi koy poser question, muy wax ma koy poser question.
D'accord.
Qu'est-ce que ça signifie? Xamoon nañ ko.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Kader, baal ma rek mu daane Saa Wolof booy wax dañ lay relance.
Zeyna am na droit wax rapidement nga yeggale.
Da cee buruxlu pare téyaat Non, man aw ma problème, dama ne bi mu waxee moom dafa indi, dafa tijjil carrière bu Brest, mu continué waat ci kii bi.
Am na droit wax. Ñu dem.
Man bu fekkee ne kenn dama ne.
Nañu évoluer.
Macky Sall dane Ablaye Wade la bénéfice ci largesse am. Ablaye Wade ñëw fii ne day kàcc. Déjà leneen a ngi noonu. Te pourtant Non, bu may wax lu sérieux du ma reetaan, mënoo wax ba ma reetaan.
Bul fas sa kanam gi reetaan.
Dama ne la Macky Sall li mu taxaw estimé ko ci alalam bi mu paree wax ba pare loxo dar na gémmiñ. Kii ñëw ñu estimé ko plus de 200 millions, ñii di waxaat 400 millions. Mu def calculam ba pare te dugalu ci fonds commun yi. Nga ñëw tegaat ko mu am problème. Taxawaat nii di défendre Macky naan lii nangam ak nangam. Problème bi mooy Macky Sall ginnaaw bu mu arrivé ministre de l'intérieur, xam nañ lu mu fayeeku, xam nañ loolu yëpp, mënoo ko woon a def mu romb milliard. D'autant plus que melut comme président nga xam ne 5 millions yi doo ko laal. 5 millions yi peut-être que daanaka 4 weer la ciy fayaat, maanaam li ci des yëpp di ko fa nekkal. Léegi nag moom dafa am lu mu waxaat lu garaaw biñ ko waxee ci mu ne Macky Sall journée bi 33 000 francs lay nekk, mu nekk 700 millions ak yooyu. Waaye fu nu mu tuddati, caisse noire bi nangam, caisse noire bi joxuñ ko, dañ ne ko duñ la contrôler, mais ça ne veut pas dire que yow da nga ko war a tibb. Abdoulaye Wade wax na ko fii bi mu ñëwaatee te Macky Sall fay ko salaire am, mu ne man président la, su ma bëggoon a jël riis rek, nga xam ne riis rek jariñoo alalu Sénégal pour que at mu jot mënoon naa teg milliard, su ma paree dana ma dikkee dara, mais defuma ko. Kon daf may wan foofu ne moom li mu jàpp mooy Macky Sall nañ ko fay 700 000, après caisse noire bi 8 milliards yi bu ko neexee mu ne dëndiix 7 milliards yi lekk, duñ la ko contrôler, mais boobaa ab sàcc nga.
Mais bu ñu ñëwee Kader, s'il te plaît.
Non, dama ne moom moo wax Maa dégg.
Léegi ñu daaneel ci Ousmane Sonko. Munoo di tontu peut-être lépp.
Déet, non, mais dafa am yu mu souligner wax ko.
Waaw, mais
muy wax yoo xam ne nii àndut ak Waaw, non, essentiel loolu kay lu ko gën a doon essentiel bi mu ko fiy tudd fii ba di ko wax.
xam ne mooy essentiel bi aussi.
Loolu man jàppoon naa ne xelam waru ko xalaat. Loolu noonu bu ñu la koy wax soxla sénégalais yi. Maanaam yenn mission secret yi nga war a dox ak yooyu te du kii ci nga ko war a régler. Mais warut a doon sa alal, même boo ko sàccee kenn du la topp.
Mais ma teg ci benn baat.
Mais ça ne veut pas dire que
Naka nga mën a waxee caisse noire?
Waaw.
Caisse noire.
Waaw.
Macky mënu ci jël wala mënu ci avantage wu. Un léegi les inspecteurs des impôts ñoom, à supposer que am nañ caisse noire et que mën na leen servir et mën ta non, dama laa wax, dama lay gàttalal.
Du caisse noire. Non, Kader, bul ma gàttalal, du caisse noire. Fonds commun mooy non, déedéet, waxuñ Macky Sall ne ko soo demee lijjanti benn contrat ba mu am xaalis mën nga cee jël nangam. Waxuñ ko loolu de, dañoo jël xaalis natt ko ne ko xaalis bi dafa am ay soxla sénégalais yoo xam ne mën nga ko cee faj te du siiw wala mission yoo xam ne nangam nga def ko ci, moo tax duñ la contrôler.
Sànq ci bu Sonko nañu taxaw ci loolu après.
Foofu Voilà, dañuy taxaw ci loolu, mais bu bëggee comparer fonds commun ak loolu, wax dëgg yàlla loolu xel nanguwu ko.
Déclaration de patrimoine bu Ousmane Sonko mënees nañu ko xaar coor junj na ko.
Noo koy xaaree yow? Kon nga koy laaj, xam nga moo foofu la coor daanoo man ci sama xalaat, parce que président Diomaye waroon nangu ne waroon ne fi mu ko defee 4 mois la war na. Loolu boo koy reproché conseil constitutionnel nga koy wax. En tout cas bu fekkoon président Diomaye moo leen war a taxaw ne leen publier leen wala nangam ak bu boobaa.
Ça du reproche, parce que conseil constitutionnel li mu wax dafa leer, joxewul délai. Dañ ne bu la falee ba pare. Bu ñu la falee ba pare, yow am nga largement le temps.
Reproché wul kay, dafa wax li xew rek.
En tout cas pour def ko, joxewul benn période boo xamante ne fourchette de temps. Man reproché wu ma ko Moo tax ma ne Non, xaaral man.
Léegi kañ la ko président Diomaye def? Non, da nga ne 4 mois. Yow da nga ne 4 mois, non.
Ça gis nga, xam nga lan laa bëgg nga comprendre.
Déglu naa ko, dégg ko, moo tax ma remettre en cause li mu wax.
Ça Wuyu ma, dama lay yombalal compréhension bi.
Maa ngi koy dégg de. Bismillah.
Man defuma fixation ci délai, loolu amul sens, damay rappeler.
Non, da nga ne ab Diomaye, Macky Sall moo ko gën a sax nekk ci parce que 3 mois la.
Non, ça Déchantel tuuti, man maa ko wax, j'assume.
moom 4 mois, loolu nga wax wala waxoo ko? Waaw.
Mais li ma bëgg nga comprendre Mais non, problème amu ci.
problème bi nekk. Ah kay.
Xam nga lan laa bëgg nga comprendre. Li am solo, non, xaaral ma ñëw.
Déedéet.
Li am solo.
Déedéet, déedéet.
Non, xaaral.
Conseil constitutionnel bi mu ko publier.
Zeyna, may ma rek ça.
Boobu détail.
Ça.
Non, détail dama ne dafa am solo.
Ça.
Saa Wolof.
Ça, gis nga lii nii.
Muy daaneel.
Ça, bul sonn ci yii nii. Rappel historique bi may def du pour yow. Lii non, xaaral rek, xaaral, xaaral, Ça, s'il te plaît, bul def noonu.
Waaw, mais li ko rappelé du pour man, li may wax du pour yow.
May ko, s'il te plaît.
Bul def nii, lii amul sens. Li nga bëgg a def nii amul sens. Gis nga rappel boobu pour ñu comprendre la, du pour yow. Mu njëkk koo def, mu mujjee koo def, li am solo Bi ma Fatima ne est-ce que c'est courageux, man du ma ne, ma ne ko du ma ne c'est courageux ou pas. Li am solo, dama koy féliciter parce que def na ko, def bi rek moo am solo. Léegi nag rappel historique dafay baax ci yu mel nii. Parce que Diomaye, c'est le cinquième président. Su ma juum. Am na ñu ko fi jiitu, def nañ ko. Dañuy rappeler pour jàngale, pour fàttali. Léegi ñëpp koo def ak mujjee koo def.
Mais rappel bi baaxul.
Non, xaaral. Non, ça Oui, ma ça.
Tu as le droit de faire
Ngir Yàlla, bàyyi ko mu yeggali, s'il te plaît, maa ngi ñëwaat ci yow.
Oui, ma léegi pour ma yombalal Déglu ma, pour ma yombalal la ko.
Faire un rappel, kenn du ko
Mais rappel bi mu def baaxul.
Non, defal ndànk.
Baaxul.
Ismaïla.
Parce que bi ko conseil constitutionnel génnee.
Wuyu ma.
Bokkul ak
Nañ dem régie, s'il te plaît.
Xoolal.
Dama ne Diomaye bi mu déposé.
Ça Sama commentaire Tine ak man ak yow du benn.
Léegi yow. Non, xaaral.
Waaw, mais li mu dul benn moo tax bàyyil ma dut ci baaraam.
léegi Ça.
Du benn.
Ma ne li mu wax loolu amul.
Kader, may ma ko rek ça.
Dama ne ni mu ko centré baaxul.
Ismaïla.
Parce que du ne 4 mois
Zeyna,
Ismaïla.
koy bàyyi.
Mais ça.
Ismaïla.
Defu ko 4 mois.
Waa ça.
4 mois sax nag.
Ça.
Ismaïla, s'il te plaît, ñu dem régie, s'il vous plaît, ñu dem régie.
Président Diomaye amagul 4 mois.
Ismaïla, yóbbu ma régie.
Coor taxaw naan 4 mois après la ko def naan Macky Sall.